Robert. Pierre Robert mooy tubaab bi nga xamante ni moom te daanaka sax benn instant dañ koy sant, ndax buñ ko santul woon daa duñu xam ñan ak ñan ñoo la ñuy tudd ci mbir mi, ndax bu ne transmission du voyage à des mineurs, acte contre nature, proxénétisme en bande organisée, pédophilie en bande organisée. La DIC cerne le réseau de Pierre Robert en exécution d'une commission rogatoire française. La division des investigations criminelles DIC a procédé à 14 arrestations entre Dakar et Kaolack. L'affaire sordide sur tous les plans éclaté au grand jour du 1er avril 2025 quand Pierre Robert, un notable du bureau français âgé aujourd'hui de 73 ans, a été arrêté et en même temps que deux autres suspects après une enquête menée conjointe par l'Office central de la répression de la traite des êtres humains. Maam mbir mi daal daanaka police sax yaa ngi jaayafal police seen liggéey ci ni mu mbir mi nu mu demee, mais daanaka depuis 2005 la ñu nekk daal di retracer waa ji di Pierre Robert 2005 ba léegi.
Waaw, xam nga Pierre Robert. Ma wax la benn affaire. Dafa ñëw pour dimbale si pour dimbale leen. Yaa ngi dégg, mais fekk na leen ci. Daf leen cee fekk. Parce que bu leen ci fekkul woon, munu leen cee dugal quoi, munu leen cee dugal. Loolu mooy affaire bi. Daf leen cee fekk, mais munu leen cee dugal. Tubaab bi léeg-léeg bu ñëwee, bu nee ñu mel nangam laa bëgg. Day gars yi dañuy dem wutali ko ña mel noona. Fekk nañ ñu mel ko ba pare. Ñëwul def leen ko.
Dëgg la.
Waxal rek.
Wax nga dëgg de.
Ñëwul def leen ko de, dafa ñëw dimbale si leen.
Et puis ñëwul impose leen ko daal.
Waaw, parce que xam nga ñoom dañuy ñëw si Afrique léeg-léeg, di wër ñu bëgg loolu te amuñu moyen buñ ko defee mu jàppale leen ci.
Dëgg la.
Loolu yàgg na ci.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais da ñëwul def leen ko, dafa ñëw fekk leen ci. Du dëgg? Loolu mooy affaire, il faut tamit ñu kii ko. Mais benn tubaab moo jóge fële jël nit ñi dugal leen ci nangam, yaa ngay tooñ ko. Waxal rek.
Dëgg la de.
Ponkal mu suuree kër baayam ni lii moo ma neex. Seet ak ñàkk jom def ko numéro 10, porté ko di ci football. Xam nga ñu naan tubaab bee ko football loolu, mais non. Parce que yow mii bu ñëwoon doo dem.
Déedéet.
Man mii bu ñëwoon du ma dem.
Wallaahi.
Du dëgg?
Wallaahi.
Ñan la dem loo mooy ñoo xam ne da leen a fekk ñuy def.
Waaw.
Def kat kay ku ko jàppale mu def la bëgg.
Waaw.
Du dëgg? Moom day jàppale kat si jàppale katu def kat laa. Bu ñëwee fii rek day dégg, gisoo ñoom bu ñu dugg see automatiquement bu ñuy ñëw sax lu ci ëpp si internet bi la ñuy nekk di bind ba mu yàgg ñuy bindante ku mel ni li ñu bëgg. Kooku di ko wax ne boo ñëwee ñun ñu ngi fi. Ci lay doog a jël avion ñëw. Gis nga ma wax la dara.
Waaw.
Tubaab bokkul ak nit ku ñuul.
Déedéet.
Xam nga jën yi ngay gis nii. Jën yi. Pour ma wax la ko.
Waaw.
Dafa am benn façon, est-ce que xam nga Yàlla nu mu tëddalee jën yi?
Déedéet.
At bu jot, période bu nekk ak jën fi muy feeñee. Am na jën yoo xam ne comme yaboy. Dafa am période bu muy feeñ Sénégal.
Waaw.
Bu jàllee day dem Mali.
Waaw.
Bu jàllee mu dem France.
Day wër.
Léegi ñoom tubaab yi, dañoo fexe ba noté ban temps la fi yaboy di nekk, pour ñu ñëw jël si ko. Est-ce que xam nga lool?
Bu baax a baax a baax.
Dëkk bi muy nekk chaque at, chaque temps.
Waaw.
Ñoom dañ koo bind ba xam ko. Bokk ñoom ñun ñi nga xam ne dañuy làmbaatu. Léegi dama ni kooku balaa muy jël valisam di ñëw fii, xam na bu baax fu muy dal, xam na ñan moo tax ñu ñëw, tëbul tëb rek ñëw, parce que tubaab fépp fu muy dem day xam fan la jëm. Nit ku ñuul dong mooy gàddu bagage nga naan ko fan nga jëm, mu naan dem rek fa Yàlla neexe. Fa Yàlla neexe ci ñun la am de. Mais ñooñu duñu wax fa Yàlla neexee.
Xam nañu fa jëm de.
Bu ñuy jóg dañuy am fu ñuy jëm, am adresse, am ñu ñuy dem fekki, am ñu li yor seeni mbir, xam seen lépp doog a ñëw. Léegi ñun laa wax de, nan lañ def ba am loolu? Ñun nañ ko waxtaanee suñu biir. Nan lañ def ba ñooñu nekk fi?
Cey.
Waxal rek.
Et puis yaatal
parce que am na ku ñëwoon fii dal ci benn hôtel xaw ma ba ñibbi.
Waaw.
Doog a bind ni ñëw naa Sénégal.
Waaw.
Dal fa maa ngi daloon place sàngam.
def vidéo.
bañ naan immeuble boobu daa daanoo moom moo fa ñëw ak moo fa lii moo fa laa.
Def vidéo. Màbb naa, màbb naa, nangam.
Kooku day ñëw ba dem te duñu xam ne ñëw na. Xam nga lu tax doo xam ni ñëw na?
Lu tax?
Parce que bu ñëwee ay ñu ay moroomam lay gis, parce que ñu bokk tee nay laxasoo goj. Waxa rek. Ñu bokk tee nay laxasoo goj.
Dëgg la.
Ab kii naka la tuddate?
Dëgg la de. Daouda Wali, waaw.
Man am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla nga leen di tudd di ma tudd.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom pour man gàcce laa ko def. Am na benn signature, benn mbër di ko wax benn mbër. Mbër mi mu koy wax nag, ma ne oh, kii déggul sax li ko mbër mii di wax. Modou Lo la woon, am na ku mu doon bëreel. Lu waajooju wax rek mu naan ko sa gaa yi ku ma fekk may xuloog ñoom, man la ñuy yedd. Di ko répété mille fois. Waxa rek. Kon ñun am na ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, ñu bu la fekkee ak ñoom, wax dëgg Yàlla, xoola nga naan ma noo waa ji daf maa romboon police quoi. Xam nga man nit ku siiw laa. Mu kii waay, jar ngaa yedd tuuti. Jar ngaa waxal.
Dëgg la de.
Comprendre nga li mu la wax?
Dëgg la de.
Parce que kuy tëru kuy teggee ci aay.
Mais Maa gis information bi, leeral.net ñoo ko daal di dugal.
yaa ngi dégg loolu.
Ñu ni ce soir, tey ci guddi, Leeral dina publier la liste complète des hautes autorités citées directement ou indirectement dans une affaire qui secoue les sphères. Maanaam tey ci guddi ci kanam, Leeral TV wala Leeral net dina génnee maanaam nit ñu ci siiw, ay autorité mu nga nekk sax, ay autorité ñoo xamante ni ñi ngi ci biir dossier bi. Waaye pareeguma ci. Et il paraît-il que y a d'autres célébrités, maanaam am na ñeneen nit ñu siiw ñoo xamante ni ña nga ci.
Ñu ngi ci biir.
Waaw, biir mafia. Ngoon lan la ñuy xaar kon léegi ci réew?
Waa léegi kon kay nañ yónni yàgg ba ca kanam. Yàlla nañu Yàlla def ñu fekkee jàmm te ñoom nañ ñu dimbali rek ba leeral ñi ci des. Pour ñu mën leen a moytu.
Waaw, dëgg la de.
Loolu la rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, te ba nañ ñu dugal rek. Ñu ci war a dugg.
Ñu xam leen.
Waaw, ku ci war a dugg na ci dugg.
Ba ñun ñu jël suñu ay matuwaay.
Ah.
Ba ñun après ñun jël suñu ay matuwaay.
Doo jël say matuwaay.
Bien sûr, parce que sida moo ci kii moo ci ne.
Comme feebara ca ne.
Sida moo ci ne.
Jël sa matuwaay.
Wóorul.
Moo gën de, waaw, dëgg Yàlla. Waaw.
La ilaha.
Parce que Sénégal moom, ñenn ñi léeg-léeg buñ ca nekkee tamit duñ ca yam de, dañuy iri ci góor ñi di iri ci jigéen ñi. Du dëgg. Fu ñu toll nii kay, koo gis bala ngaa wax dara yóbbul hôpital xool ko, moo gën de. Wax dëgg Yàlla.
Dégguma, balaa ngay.
Koo gis.
Waaw.
Bala ngaa wax dara mbaa ngay takk jabar ak yu kenn xamut, yóbbul hôpital ñu xoolal la ba pare.
Moo xam góor gi wala ku jigéen.
Ah, am na lu réer daal, jaana réer daal, moytul mu màtt la, jeex na tànk. Jaan réer na daal, parce que sida moom fu mu am ñu naan sept personnes a ngi nii, sept personnes yooyu fañ jóge xamoo ko. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla, ku nekk na pare boppam waat.
Mais maa ngi gis ci commentaire yi ñuy na ñëpp feeñ. Est-ce que bu ñëpp feeñee dina arrangé nit ñi? Te bu ñëpp feeñee.
Non, déggloo ma. Xam nga bu ñëpp feeñee, day arrangé ñëpp kay. Lan la?
Ah, mais boo ci amee xarit nag, am ci mbokk, am ci ko ci xam.
Non, doo ma déglu, doo ma déglu.
Waaw.
Yow bu fekkee nit ki day def loo xam ne baaxul, yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais kooku la da ngeen a xaritoo ci loolu wala lan? Saa nga xam ne nettali naa la fi benn affaire boo xam ne bàyyi woo ci xel.
Waaw.
Dama ne la Serigne Babacar Sy si boppam, ba élection amee fii, dafa ne Senghor laa àndal.
Waaw.
Taalibe yi bàyyi ba ngoon dugg ak moom ci ruq naan ko: mais yow ki nga àndal bokkoo ak moom gëm-gëm. Mu ne leen ndax dama ne leen Senghor ay sama sëriñ.
Waaw, sànq yaa ngi koy wax.
Ah waaw, xaritoo ak loolu day benn. Bu dee ci loolu nga nekk kay, ci nga nekk.